مع الأبرار نسير وزن عني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiite suñu kilifa yi, siyaare monsieur le ministre d'État gouverneur ak délégation bi mu àndal yëpp, di siyaare chef de service yi fi nekk yëpp ci turu comité d'organisation Grand Magal de Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, di seere suñu kilifa Sëriñ Bass jiite ñu ne ba ñu tàmbalee ba léegi bàyyiwu leen ñu benn yoon ci di ànd ak ñun ci liggéey bi. Fànn gi ngeen féete, wane nañ ci farata, wane nañ ci yëg-yëg. Bu loolu jàllee nag, ñu am ay remarques yu ndaw rek yu ñu bëggoon a def. Bi ci jiitu, bu ñu jëlee ci wàllu wérgu yaram, mel na ne sax docteur Massourang dégg ma sëriñ waxoon na ko sànq, muy caisse d'avance bi. Lu mat 5 at a ngi nii musu ñëw ñëw fii benn réunion d'évaluation. Ci li ma seetlu, ñu wax ne la caisse d'avance est en place. Loolu remarque la bu nga xamante ne ñëpp def nañu ko. Bi ci des, mu mel ne soxna Awa Ndiaye, dama defe ne monsieur le gouverneur dañoo juum ci chiffre bi ñu la jox ci brouette yi, ndax dafa mel ne 150 brouettes lay fi indi au lieu de 1000. Loolu doon ay remarque yu ma ne woon danañ la ko defal. Ah, ñaareel ba mooy Ageroute. Am na ay mbokk yu wax léegi ne lu mel ne 28 bi ak lu mel ne ci boori centrale électrique bi am na ay quelques réparations fu war a def. Corniche bi wax nañ ne ak nii di pôle yi ba léegi dañagul. Yooyu daal la ñu amoon ci lu ñuy contribuer pour le moment. Mais encore une fois, di seere ministre d'État, xamal ko ne ko service yi vraiment ñoom ñëpp ñëpp, kenn ku ci ne yaa ngi doon taxaw depuis le ba fii nu nii ci liñ def. Lu ñu ci defagut it, ñu ngi yaakaar ne des na ko def. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñu sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir, yaa kilifa yi fi toog yépp, di nuyu ministère de l'Intérieur, maître Ousmane Ngom, ci taxawaayam bu rafet bi, di leeral rek juróom benn mbir yi nga xam ne dégg naa ñi def ñi intervenir, kenn ku nekk laal ko, te li ci concerné communauté rurale bi. Muy communauté rurale bi, dañoo jëloon ay engagement ci CDD bi, CLD bi, CRD bi, ba ñu ñëw fii ci réunion nationale bi tey. Ci engagement yi nga xam ne communauté rurale jëloon na ko ci nettoyage bi, mooy la mu ci waxoon lépp, defe naa ne def na ko ba gannaaw gi sax bi ñu tàmbalee, comme ni ko gouverneur waxee, loolu la ñu engagé woon. Mais bi ñu demee ba ci biir, ñu am problème mu camion, donc la ñu ma Sëñ Cheikh Abdou Latif sisiraat, ñu door a jëlaat juróomi camion yu 16 mètres cubes, boole leen pour ñu mën a àggale deux ci jour bu mujj bi, pour tonni jal yi nga xam ne moo desoon ci dëkk bi. Muy gasoil bi mu jëloon ak nit ñi ak camion bi ak pelle bi yëpp, ba defe naa ne mbale mi moom seet na wecc ci dëkk bi, atteindre nañu objectif bi nga xam ne moom lañ ci jublu woon.
Muy benn ci engagement yi mu jëloon. Ñaareel bi mooy poste de santé yi nga xam ne communauté rurale engagé woon na ko, muy ñaari poste yooyu ñu wax ci Iliport ak Guédé Kaw. Communauté rurale bi moo ko jëloon engagement pour àggale ko. Communauté rurale àggale na ko, dana fonctionnel ci màggal gi incha Allah. Lu bokkul ak ñaar yi nga xam ne ñaari poste de santé yi nga xam ne mi ngi koy tabax, muy benn bi ci Surra, benn bi ci Sancaan yi. Yooyu aussi ñu ngi ci d'ici mois de février danañu ko pare incha Allah. Ñetteel bi mooy problème bu engagement bi mu jëloon ci hydraulique. Mi ngi ci pare, pare na ci communauté bi ci diggante hydraulique ak Aynu. Defe naa ne wax naa secrétaire communautaire bi danañu seeti sëñ Cheikh Aliou ak Sam bu hydraulique, ñu waxtaan, ñu mettee ci seen disposition carburant boo xamante ne bii danañu ko def secours ci forage yi ngir que bu courant amee problème yi, groupe yi mën a dox. Loolu aussi pare na ko, mi ngi ci disposition bi, mi ngi tege. Xam naa danañu ci seet Serigne Cheikh Aliou mu waxtaan ak ay nu ñu seet. Mi ngi fi, ñoom la fi nekkal, saa bu ñu ko soxlaa rek ñu jox leen ko. Ñeenteel bi mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe woon na ko. Sëñ Cheikh Bass ne sëriñ bi nee na forage yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, surtout ak bi ci guy mbind bi, ne yépp tuxu fële ca yoonu njurul wa, maanaam kër kàbbu. Donc waxoon ma ko communauté rurale bi ne nañu ci jël décision na yépp tuxu. Loolu it defe naa ne liñ ci war a na def yépp def nañ ko. Mboolem forage yi nga xam ne daral yi nga xam ne ñi ngi woon ci biir dëkk bi, toxal nañ leen fa, dem nañ fa limité ko, def ko ay place, jox ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk yépp, ña nga fa tey, mi ngi fonctionnel. Yaakaar naa ne docteur Yade wax na ko léegi. Problème mu ndox mi muy wax, fekk ne malgré que forage bi la ñu war a alimenter électricité, mais bi ñu entreprise bi doon liggéey daral gi dafa xëccoon ndax ci forage su Daaru Rahman moom la doon utiliser bi muy réaliser chantier bi. Bi mu paree te courant bi demagul ci forage bi nga xam ne moo war a yor daral gi, waxtaan na ma ak ñoom ba jël en charge ndox mi nga xam ne mooy jóge Daaru Rahman di ñëw ci forage bi. Ba tey jii ñi ngi am ndox, laata fa jur gi di dem am na ndox, mi ngi fonctionnel la tant que Senelec raccordé forage boobu. Foofu defe naa ne amul benn jafe-jafe. Senelec aussi bindoon naa leen comme ni ko gouverneur waxee pour ñu raccorder courant boobu ak éclairage public gu forage bi. Yooyu ñoom diirab semaine bi ñun ñu ngi fa ak ñoom ñuy def seen étude nan lañ koy réaliser. Ñu di la xamal ne ministère monsieur Ousmane Ngom, ministère de Awa Ndiaye, wax dëgg Yàlla ni mu ci yëngoo ak ni mu ci wane woo tey, wax dëgg Yàlla daan nañ gis màggal, mais jàmbaar la ci trop. Di sant aussi ministère de élevage ci moom la communauté rurale jëloon yëpp def na ko. Éclairage public bi moo ci des, au plus tard samedi dana pare ci éclairage public moderne, ak éclairage public bi moderne bi nga xam ne moo concerné communauté rurale. Ñu ngi ci semaine bi yëpp danañu ko jeexal d'ici samedi incha Allah. Monsieur le ministre, wasalaam.